Bul fàttee abonné ndax naa tax vidéo bu dugal nga jot ko. Jërëjëf. Ma xëy di jooy ay jooyu xol, way mbër ma tax suñu xol yi xool, moo bari woon yërmande lool. Seexi Saaliw moo di turam. Jooy naa ba saa bët yi lëndëm, ngir li ma tiis jar na gëlëm. Bëgguma or sàkka ngalam, kama xamoon dem na këram. Làqu na 28 ca weer, wañu naa décembre, lii du réer. Suñu bànneex boobu la teer, ndaw ña jooy ba am ñu xëm. Àdduna wéet dal ni selaw, kenn talatul te duy nelaw. Ñépp tiit jaaxle di daw ngir Seexi Saaliw demam. Furxaan di jooy, ñañam ne wooy, hadis di wax maa ñàkk waay. Xasida mujjee jooy ba tooy, ndax kenn du leen fonke ne moom. Duniyaa bi mujjee wéet ci tey, sang ba wàcc ab liggéey. Yal na ko Yàlla dolli fay. Ci Saalihu amoo moroom, yërmande yow yaa di boroom. Yaay jëmmi Cheikhunal Xadim, doon nga baatin ba ca moom ak dara jaam ak i meloom. Ahmadu jox la jamono, ngay njiit ci ahlu zamano, antal halil muqtaminu. Maam Saalihu ki mata gëm, te alquran yaa ko sigil, jumaa yi tim yaa leen teral, yaa rey ku baax ka Cheikh Rafal. Maam Saalihu yaa di salim. Di ñaan ci barkeb xasiiru mi maa seeg Sëriñ Bachiru, lii leer na Cheikh Ba Abibu, na Yàlla yokk ay mayam. Jërëjëfi Sëriñ Saliou. Notre refuge contre la solitude, notre repère contre la perdition, Mame Saliou. L'inspirateur du bien, le consolidateur des liens, Mame Saliou. Dans un monde obscur marqué par la recrudescence des tortures, nous pensons au yërmande de Mame Saliou. L'homme dont la mission et la vocation sont l'instruction, l'éducation et la formation des enfants, Mame Saliou. Nous ne sommes ni beaux, ni élégants, ni éloquents, ni excellents, mais nous aimons Mame Saliou. Nous ne sommes ni sourds, ni chouls, ni éméchés, mais nous sommes des inconditionnels de Mame Saliou. Entre être et ne pas être, nous sommes des salihat. Jërëjëf Serigne Saliou. Cheikh.